Jërëjëf mbokk yi, ba léegi ñu ngi ak Alioune Seye numéro 2. Mbokk yi, Alioune Seye numéro 2 di ndaanaan, Alioune Seye numéro 2 bokk ci làmb. Sunu ay vidéo yaakaar naa miin ngeen ko suñu diggante ak moom. Saa yu ñu toogee ak moom dañuy bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy làmb. Mais tey nag dinañ waxtaan ak moom ci làmb, mais dañ ko fekk ci match boo xam ne match bu waa Guédiawaye organisé la. École de lutte Mor Fadam, école de lutte Ndiaga Sarr, école de lutte Papa Kane, Mor Fadam, Balla Gaye, ñëpp a ngi ci Guédiawaye yëpp ñu organisé ko. Tey ñoom ñu doon joué ak Ndiaga Sarr, yàlla def ñu am ndam li, gagné Ndiaga Sarr 2-1. Balaa ñuy dem ci waxtaan bi dañ koy laaj match bi naka la ko dundee, parce que moom dégg ngeen li ki nga xam ne moom la Maguette Seck wax, moom moo nekkoon deuxième coach bi, xaw ma première coach, dina ci indi ay leeral. Kon dama koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoog mbokki amee internet. Alioune, maa lay nuyu di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoog ñi lay seetaan.
Waaw sëñ Fallou, maa ngi lay ziar di la bëggee di la jox sa wàccuwaay. Gannaaw baat onze billahi mina seytaani rajim, dañuy sant yàlla rek julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu Kabro borom Daaru Salaam ak gàmm yàgg fi la tëwér. Di ñaanal kilifa diine yëpp suñu borom defal leen tawféex, oyofal yéen bi ci barke sëñ Fallou. Waaw, gàmm gi nga xamante ne jóge nañ ci, ñu ngi ndokkeel ñëpp di leen ñaanal lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa rek suñu borom def ko ay ngëneel, def ko ay yiw, def ko ay teraanga, xëpp ko ci Sénégal ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu waa Guédiawaye yëpp, rawatina waa écurie Waalo, sunu président écurie Pape Mbaye, Arona Sall sunu coach, Zil Ba, xam nga Zil Diène, Mambu Lirou Diane sama mag. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbër yi fa nekk yëpp, ñu ngi leen di bëgg di leen jox seen wàccuwaay. Demaat contentement ak mbégte ci fi ngeen ñu fekk fii, mooy match bi ñu organisé muy 100% Guédiawaye bi. Wax dëgg yàlla mu nekk lu initiative bu rafet, muy président ambulance, mooy président 100% bi. Xam nga loolu ñu ci am contentement wax dëgg yàlla. Mu organisé lii muy képp kuy écurie rek ci Guédiawaye bokk nga ci tournoi bi. Tey ñun ñu doon football ak waa école de lutte Ndiaga Sarr, yàlla dogal ñu gagné. Loolu dañ koy sant yàlla bu baax a baax a baax, te xam ne Guédiawaye rek moo ciy gagné. Di ciy gërëm nag président ambulance ak Douglas ak Mar 50 Cent. Waaw, ñu ngi leen ci gërëm bu baax ndax am nañ ci taxawaay. Fu ñu football fii ci terrain rek ku war a recevoir sa morom rek ñoom dañuy déplacé wu ñëw fa, te loolu lañ leen doon doyee quoi. Te mënoon nañoo nekk ci làmb ba bàyyi làmb, xam nga wan waa Guédiawaye ginnaaw, mais defuñu ko. Ñu ngi xool saa su ne luy boole ak luy defar rek ñu nekk ci. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Mu doon initiative boo xam ne initiative bu rafet la, parce que idée yi génn na. Dégg naa bu ñu demee ba ci final bi dinañ jël photo yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci écurie yi, ku ci mel ne Mor Fadam, ku ci mel ne Papa Kane, ku ci mel ne Lamsaane, ku ci mel ne Alioune Seye sa turandoo Mama Ba, ñooñu rendre leen hommage. Mu mel ne loolu lu rafet la.
Non, macha allah, macha allah, lu leen lu dagg rek lu morom ma lay fekk. Wax dëgg yàlla loo def mu rafet, soo ko def loolu mu ñaaw. Ñun suñuy bàyyi lañ, ñoo ñu tette tey ba ñu xam ba ñu yegg fii ñu yegg. Bu ñu demee bay bëgg bëre ci ñoom la ñu roy ba yegg fii nii tey. Tey duñ def leen loo xam ne mbëri ñu ngi ci, ñu dem ba war a couleur bis bi mu war a dem final te duñ leen ci boole. Kon suñ leen ci boole rek mooy delloo nañ mbàtt ca ndaa la. Kon loolu dañ ci am contentement bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen ñaanal fañ nekk suñu borom xaaral leen àjjana, ñoom ñëpp paa yëpp yi jiitu rek suñu borom xaaral leen àjjana yi kawee ci barke Seydina Mohamed. Di leen wax àdduna moom noonu la, demal maa ngi ñëw la rek. Waaw, loolu moom lu rafet la, initiative bu rafet la, te pare lépp ci xalaatu gaay yi la rek. Waaw, di nuyu B52 bu baax a baax a baax. Waaw.
Macha allah, loolu rafet na, première part la woon, mais ñu ñëw ci Alioune Seye 2, ñëpp a jaaxle. Alioune Seye 2 Eumeu Sène lu tax ba léegi taxawul? Lan la, lan mooy problème bi?
Waaw, non, problème bi du ci man. Yow loolu problème waa làmb la. Ba dëgg yàlla ñëpp problème bi yëpp koo wax lu tax combat bi taxaw, lu tax combat bi taxaw, man nag mënuma wax rek laa mën, nekk ci li ma war a nekk. Promoteur ñoo yor seen xaalis di soit mbëri ñoo war a ñooy gis ne kii laa bëgg a bëreel, bëgguma bëree kii, loolu moo ci nekk. Mais man awma problème, man moom awma problème, maa ngi nekk ci li ma war a nekk. Waaw, heure bu waree taxaw rek ci kàttanu yàlla dina taxaw.
Mais Alioune Seye chaque jour ci communication bi, xam naa chaque jour ci yarin bi, ci façon bi muy communiquer moo tax muy demee nii. Mais chaque jour dañoo gis ni ñi nga war a bëreel dañuy am yeneen adversaire. Gris Bordeaux waroon nga bëree ak moom mu taxaw moog Zarko. Eumeu Sène Alioune Seye 2 loolu moo des ci làmb. Mais Alioune Seye 2 bu toogee saa su ne buñ ko laajee mu ne non xamul problème bi nangam nangam, mais promoteurs yi ñu ngi lay démarché di la wax waxee Eumeu Sène wala.
Non, man awma problème. Mooy comme ni ma la ko waxee rek, maa ngi def lu ma war a def yëpp. Mooy bu entraînement jotee maa ngi dem entraînement, su bëree jotee ma bëree, yàlla dogal maa ngi bëree di daan. Kon man awma problème. Gars yi kay ñoo am problème, ñoom ñooy moytu di xool lu yomb ak lu sedd, te fii lu yomb ak lu sedd boo gisee combat ay communiqué ak ay dafa sedd ak ay du yëngale yëpp, man dama mus a dugg ci géew bay wane fa yaafus wala ma wane fa yàmbar, du ma fa wane leen lu ñàkk fayda. Waaw, damay wane jom ak fulla ak fayda ba yàlla dogal ma xam ma yàlla may ma ndam xam ma.
Kon loolu ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax waaw.
Mais tey gis nañ fi làmb toll, combat yu bari taxaw na, combat yu mag yi. Eumeu Sène amul combat parce que mook Balla Gaye lañ doon wax, te Balla Gaye en ce moment gars yi bari nañ day xaar combat royal ba Siteu ak ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Mais Baye Ndiaye nekk ci Géejawaay yor Albourakh Events, est-ce que moom démarché na la pour sa combat ak Eumeu Sène?
Waaw, gars yi nag ñi ma doon woo, mais waxuñu ma woon ak Eumeu Sène.
Albourakh.
Waaw, waa Alburax ñu ma doon woo, mais waxuñu ma woon Eumeu Sène nag. Mais man moom mooy li may wax rek, nekkuma fi pour benn mbër.
Mais Eumeu Sène bañul combat bi.
Non, Eumeu Sène bañul combat bi, mais waaw, bañul combat bi, mais tamit xam rek ñun moom dañuy mal positionné ci wax ci côté am, mais ñun daal pare nañ.
Yow pare nga.
Waaw, ñun moom pare nañ ci côté bi yëpp. Arbitre ni ñu koy waxee rek, promoteur daal ci ñoom la dese. Waaw, ñu ngi leen di déglu, ñun moom amuñu problème boobu si.
Structure Gaston Production déggoowu leen.
Waaw, non, ñu ngi déggoo, mais loolu yëpp xam nga amul solo. Man daal fu ne nii sa waay maa ngi nekk sama ruq rek. Su fekkee ne moom laa war a bëre rek, ci kàttanu Yàlla dinañ bëre. Su ma bëree wala moom tamit dinaa bëre keneen. Ndax man
Est-ce que yeneen combat yi lay proposé yooyu Alioune Seye?
damaa sonn ci jox leen ma Eumeu Sène, jox leen ma Eumeu Sène, day mel ni day dem ba nuru benn affaire.
Mais làmb ñoo soxla loolu.
Waaw, mais comme làmb ma ko soxla nag, man damay toog ci li ma war a toog rek. Li ma fa ma war a wax yëpp wax naa fa, li ma war a def yëpp def naa ko. Kon amatuma benn droit naan ay lii ak ay laa. Man damay nekk ci li ma war a nekk rek. Ndax boo toppee benn nit di ko ciblé ciblé, day mel ni à la fin soo bëree moom doo bëree wala nangam ak nangam, wala da nga koo teg bët te fekk na demeewul noonu. Làmb dama def samay preuve, wane wu ma jàccaaral wala ma yaafus bañ naan ay Alioune Seye Eumeu Sène. Dama wane, dama war a li ma wane li ma war a wane ba Yàlla dogal ñu war a bëre. Suñu war a bëre dinañ bëre, bu ma bëree wala moom tamit damay bëre keneen waaw.
Mais tey yaa ngi ci réseaux sociaux yi, yaa ngi déglu internet bi, ñëpp ñooy posté sa combat ak Eumeu Sène. Tey làmb am na fu muy toll, am na ñuy bëre ak ñooñu te defuñu sax li Alioune Seye 2 def.
Loolu moom moo jekk, moo jaadu. Axlu làmb kenn mu leen a nax. Foo tom foo dugg ci groupe làmb, fu ñaari waxee ñetti wax rek ne combat bu jaadu na. Kon bu jaadu woon kenn du ko wax, dafa jaadu moom moo tax gars yi di ko wax. Mais nag man maa ngi nekk ci lu ma war a nekk rek, dénk sama bopp Yàlla, lu ma Yàlla cër rek ma xam ne noonu la demee.
Alioune Seye 2 buy jël bu dul Eumeu Sène, est-ce que dina jël combat boo xam ne ay supporters am duñ ci d'accord?
Non, fu mu ni moom fas yéenatuma retour garaate di jël benn booy wala may jël naka su dul noonu. Waaw, nii moom ci combat yi mag yi rek, ndax dafa jot sëkk, ndax ñiy bëree combat yi mag yi ëppale wuñ ma dara, du bëre bi, du xeex bi, du mobilisation bi, di neexal bi, damay def lépp ci làmb. Kon dafa jot sëkk ma bëre gars yi. Waaw, fu nii moom combat bu mag rek ci kàttanu Yàlla waaw.
Ñu ngi doon wax sa combat yaak Ada Fass, est-ce que pare nga pour bëre ak Ada Fass?
Non, fu mu ne nii moom pare ma pour ay bëre ak Ada Fass yooyu noonu. Man moom su ma bët su ma ko teg mooy ci ponkali, ndax man foofu laa bokk. Waaw, 2026 damaa bëre roi des arènes ci kàttanu Yàlla. Kon il faut ma bëre ponkali pour mën a bëre kii. Man mënoo fi nekk di bëre booy rek, mënul nekk. Waaw, dama bëre booy yëpp laa bëreel. Waaw, musuma bëre rek xam nga maanaam ñu jox favori ci ki may bëreel, mooy bëre man la ñuy jox favori, wala ma retour garaate jël ay combat yoo xamante ni malgré bañ a toog moo tax ma koy jël. Loolu neewatuma si loolu.
Macha Allah. Tey ki ma tudd léegi muy sa rakk di Ada Fass, fan yi coowu làmb gis nañ mu féete ci moom, moom ak Pokola. Ñu doon ay nit yoo xam ne nitu làmb lañ. Ku wax Alioune Seye 2 wax làmb, ku wax Ada Fass wax làmb, ku wax Pokola wax làmb. Ñuy sa ay rakk. Tey ñu dégg leen ci loo xam ne ay coow la yoo xam ne ay détails la. Noo ko gisee ba nga ko déggee?
Waaw, ni ko gaa yëpp gisee rek moom mooy xam nga am na si loo xam ne moom gor da ko war a daw. Maanaam tak chaque jour nga nekk ak say nawle, chaque jour ñu lay ŋawti ŋawtee ci benn affaire. Yenn yi ku ko mën sax bañ koo def. Di leen wax ne nañ xam ne nañ delloo si waat seen xel rek, te xam ne liñ mbir mi ñu nekk nii ba Yàlla may leen ci liñ ci may, bu leen yombee ñëw am na seen morom yi mu jafe. Ba tax na xam nga war nañoo xoolaat seen bopp bu baax, te xam ne defaluñu Yàlla li tax mu may leen li mu mayul seen morom yi. Am na seen morom yoo xam ne ñoo leen jiitu ci làmb fuuf, ñoom lu ñu am coo bu ñu am ci làmb wala li ñuy fayee ko ci làmb ñoom fayeekuñ ko. Ñoom maanaam loolu rek war nañ koo seet, rusee ko Yàlla ba nga xamante ni lépp lu ñu war a dugg lu ñàkk fayda wala ay caaxaan ñu bañ cee dugg. Dina wax ne àdduna amul solo, te ñoom dañuy nekk ay kilifa ëllëg, dañuy nekk ay mag ëllëg, war a uuf seen njaboot. Te ñaan nga Yàlla tey boo demee uuf seen njaboot, bu ñuy fàttaliku sa démb di fàttaliku sa démb bu rafet. Waaw, te loolu war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Am na si loo xamante ni day dem ba nuru affaire maa tey sax, ndax tey mbir boo ci nekkee def benn affaire ñu pardonné la wala ñu ñaan la njëkk, waroo ci delluwaat. Waaw, waroo ci delluwaat. Waaw, Ada Fass xam nga na dellu si waat xelam. Pokola sama mbokk taalibe la, ñoo bokk benn sëriñ, sëñ Babacar Mbacke mu kaburo mooy sëriñam, ñu bokk benn sëriñ, kooku sama doom la. Mais nañ wàññi allure bi ñuy daw, allure bi ñuy daw ëpp na, nañ wàññi bu baax ndax waaw àdduna amul solo daal. Waaw, nañ xam ne ñoom Xam nga ay tuut tànk lañ, lépp loolu xam ne tey suñu borom wërsëgale ko ci làmb rek, am na seen morom yi mu jafe. Te nag mbir boo ko amee te xamoo ko, ñàkk ko sax te xam ko moom moo gën. Waaw, mais ñoom dafa mel ni li ñu am dafa leen a jomm wala li ñu am xamuñu ko. Waaw.
Allure bi ñuy daw, est-ce que mbër war na koo daw? Parce que Alioune Seye 2 ba muy bëree ba léegi ba ni mu egg fi mu egg, Alioune Seye 2 gars yi xam nañ ko, ràññee nañ ko ci làmb, am na lu mu am ci làmb. Balla Gaye 2 noonu, Modou Lo noonu, te est-ce que daan nañ daw allure bi? Mais léegi dañoo gis ne làmb milieu mafia da cee xaw a bari, moo tax ñuy daw lii ñuy daw.
Non, allure bi ñuy daw noonu loolu du allure mbër. Donc yaa ngi dégg ñu ne mbër bu looloo day màgg daan. Tey maanaam tey dugg fii génn fii, mais ak nit ku nekk sax di nga toll ci jeunesse dox ko, mais am na si boo xam ne foofu duggee rek yu bëri dafa war a nga am jomm jomm. Maanaam tey su ma defee lii tey am na koo xamante ni su ma amee combat du lekk du naan. Su ma defee lii tey am na koo xamante ni su ma amee combat day jël ay dërëm ak ay ñaar dërëmam di ko ci def. Tey kooku moom moo war a tax tey lépp lu mu waroon def lu bon nit ñi di ko gis sax su ma làqatu ko, ndax Yàlla daf ñëw suturaal, ñoo war a suturaal suñu bopp. Mooy ñu suturaal suñu bopp mooy tey booy def say toj-toj wala say kii, mën nga koo def ci beneen façon boo xamante ni doo ko def publiquement wala nangam ak nangam, ndax ñu leen fi ëpp fit fuuf ñoo leen fi nekk, ñu leen gën a të ñoo fi nekk, mais ñu ngi koy def te ci kenn xamul leen dërëm. Waaw, mais kon ñoom nañ delloo si waat seen xel te xam ne àdduna jeexul. Waaw.
Fi làmb toll, saison bi tëj na, mi ngi waaj a ubbi. Alioune Seye 2 naka lay préparer saison prochaine pour bëgglante ak ay supporters?
Waaw, ñu ngi waajal rek, ñu ngi waajal di ñaan Yàlla may ñu wér ak tal ak fekkee ba ñu dugg ci saison bi ak jàmm. Yàlla may ñu ci ay combat ñu bëree daan. Képp ku nekk écurie Waalo Yàlla may la ci combat, Yàlla defal la ci ndam. Ñi amul combat Yàlla may leen combat. Képp ku digg géej waaye te am combat Yàlla defal la ndam. Ñiy waaj comme ni ñu doon waajee ak yeneen saison yi, mooy saay suñu xëyee ñu ngi dem entraînement, ngoon gi ñu ngi dem entraînement. Ci loolu lañ nekk di ñaan Yàlla dugal ñu ci bisimilahi rahmaani rahim rek, yegg leen ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Waaw, jërëjëf, maa leen gën a am contentement ak mbégte, ndax yow sëñ Fall, yow mooy comme ni ma ko waxee rek, yow sama mbokk taalibe nga, yow moom liggéey bi boole wuñu. Tey bu liggéey bi boo demee ba liggéeyatoo sax foo mu woo dama la fay fekk, ndax loolu yaa ko am ci man. Tax na xam nga loolu dañ ci am contentement ak mbégte bu baax a baax a baax ci wut jàkkaarloo yow. Di nuyu sa caméraman bi, di nuyu mbokk internet yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, sutura, tawfiq. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi écurie Waalo, ñu ngi lay ñaanal suñu baax a baax a baax. Di nuyu waa Seyde famille yëpp, suñu borom defal leen jàmm, defal leen sutura, defal leen tawfiq. Waaw, président Maguette Mbaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér. Waaw, di nuyu Baye Góor Espagne, Kasi France, Alamda Espagne, xam nga Cheikh bu Waalo France, waaw Yaya bu xees maa ngi koy nuyu moom tamit, ah Ibro suma fils, xam nga di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, waaw di bëggee ñëpp daal, waaw.
Macha Allah Jo, loolu am na solo. Dégg nga kàddu yi nga xam ne moom la Alioune Seye numéro 2 wax. Alioune Seye numéro 2 nag, saa su ne li may wax ci ay kàddu, buñ ko dégloo gars yi dinañ xam ne Alioune Seye numéro 2 bii wax ak Alioune Seye numéro 2 bii ñëw arène nationale du benn. Mais saa yu waxee rek da nga xam ne yar mi ngi ci moom ak taalibe mi ngi ci moom. Mais li war ñëpp xam nañ ko. Gars yi ñu ngi ci TikTok bi, gars yi ñu ngi ci YouTube bi, gars yi ñu ngi ci Instagram bi, gars yi ñu ngi ci fépp. Promoteurs yi, Albourakh Events, Gaston Production, ah Ibulaay extra, bëri na, du ñu limee dañuy juum. Promoteurs yi, mbëri, gars yi ñoo doon wax li amateurs yi bëgg, loolu lañ bëgg, loolu lañ doon wax. Mais amateurs yi li ñu bëgg mooy diggante Alioune Seye 2 ak Eumeu Sène, parce que Alioune Seye 2 daa prouvé.
Maa ngi sant Laabi Abdal Aziz, taalibe Cheikh bu mag bi, taalibe sëñ Babacar Sy bi. Kooku gis muy dem, waaw, doomu nday Oustaz Modou Fall, foo ko gis muy dem bu ko laaj fu mu jëm, sëñ Babacar Sy lay xencu, moom lay noyyee, moom lay tëddee, moom lay yeewoo. Kon laabi moom xam nga ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko jàmm, ndax moom dafa bëgg sëñ Babacar Sy. Man looloo tax ma bëgg ko, te man sama papa dafa bëggoon sëñ Babacar Sy. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di waaj bisam bi nag. Waaw, le 2 novembre incha allah. Waaw, ñu ngi ci woo jàmm Yàlla yëpp, di woo taalibe Cheikh yëpp, di ci woo murit yëpp. Waaw, ñu ngi ci woo ñëpp daal. Waaw.
Macha Allah, noonu la demee. Ren dama ne bu ñu doon nommé meilleur lutteur, Alioune Seye numéro 2 waru ci génn, dañ ko war a jox parce que Voilà, li mu def ci saison bi bariwul ci ñu ko def.
TV dugal nañ ma ca biir.
Kon kooku egg na. Alioune Seye numéro 2, man dama ne warootul bëree benn booy. Alioune Seye numéro 2 moo ko Eumeu Sène, loolu moo logique, loolu mooy dernier kàddu gi nga xam ne naa ne woon naa ko wax ci Alioune Seye numéro 2. Kon promoteur yi ngal la yéen ñëw leen tëgg combat Alioune Seye numéro 2 ak ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène. Li mu wax ci ay rakam nag dégg ngeen ko, Ada Fass, Pokola, ay mbër lañ yoo xam ne dañoo bokk ci làmb. Kuy bëgg làmb boo gisee Ada Fass wala nga gis Pokola da ngay bëgg làmb. Kon tey nañ leen xool li ñuy defaat, xool ne image yi day dox ilal abat, da ngay dund say njaboot di ko gis. Kon nañ bàyyi xel ci li ñuy def bu baax a baax a baax. Ñi ngi bëggee joo moom moo nekkoon ci cadrage bi, di leen kontaanee. Jaajëf gaay yi.